Mbokk yi, seen mbégte mooy sunu yitte, ba tax na dellusiwaat nañ ak yéen ci altine gi ngir amal jotaay waxtaan ci tolluwaay réew mi nun ko baaxoo di defee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen jox seen wàccuwaay. Dalaloon nañ ko fi ci yooyu jamono ak la xewoon, waaye ñu ngi koy fas yéene dalalaat ci ji jamono ci li ñu war a waxtaane te mu jëm ci tolluwaay réew mi. Kooku nag mooy borom ñaari législature yi ci Assemblée nationale, honorable Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, di homme politique, leader, nekkal fii askan wi. Kilifa gi, amaat nañ mbégte di la dalal fii ci Sénégal 7 ngir ñu ànd waxtaane tolluwaay réew mi.
Waaleykum salaam yaa Moussa, maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte ci ñëwaat fii ci suñu kër, muy Sénégal 7, nga xamante heure bu ñu fi ñëw rek suñu xel day dal ci waxtaan wi. Di nuyu waa Touba fa ma jógee, di ñaan xelu sant murid ak mboolem kilifa diine yi, di ñaan waa réew mi yëpp sama borom may leen jàmm te waxtaan wi waxtaan boo wax jur njariñ pour askan wi.
Dañuy ubbee waxtaan wi ak li xew tey ci sunuy naataango Libération, ci enquête gu yaatu gi ñu def ci Autorité de régulation de la commande publique, ñu koy wax ARCOP. Mu mel ni bi ñu publier seen résultat ci seen wàllu rapport 2022 ak 2023, mel na ni daal mauvaise gestion am na ci réew mi, lu toll ci mille et quelques milliards. Bokk na ci li ci gën a fës mooy ville de Dakar itamit. Ñooñu mën nañ jàpp ni c'est les mauvais élèves de la classe. Li ni mel mu mel ni dafay fekk si yow mi nekk allié nguur gi ci li ngeen wax ni réew mi dañ ko caxat caxate ba mu maanaam économie bi narmeelu. Alors tey lii bi nga ko yëgee tey ci xibaar yi, ban taxaw seetlu nañ ci mën a def?
Waaw yaa Moussa, maa ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo bi nga ubbee. Xam nga, bu fekkente ni nguur gi dañoo jël réew mi ci anam yi ñu ko jëlee mu metti lool, fekk loo xamante ni mosuñu ko yaakaar, mosuñu ko foog, ñu lancé pour def reddition de compte. Reddition de compte bi ñu tàmbali ko ci ay rapport yoo xam ne dañ ko fa fekkoon. Rapport yooyu noonu signalé ay ñaawteef yu bari yoo xam ne nguuru Macky Sall defoon na ko fi ak ñi mu àndaloon. Macky Sall jëloon tànkam ak loxoom teg si. Bi Diomaye fi ñëw ak premier ministre Ousmane Sonko, ñu teggi tonc loolu, jébbal dossier yoon ba yoon tàmbali si nekk si liggéey boobu noonu. Tey nga déggaat ne encore am na yeneen rapport yu génn yoo xam ne ci session ñi fi jotoon a nekk, muy maanaam ministères yi ak directeurs yi ak maires yi, seen doxalin méngoowul ak lu ñu ko doon séentoo. Kon jàpp naa ne ba tey rapport day ñëw fekk siwaat rapport yi fi nekkoon. Kon yoon am na liggéey bu mu war a defaat bu méngoo ak liggéey bi mu doon continuer di ko def, muy loo xamante ni dafa war a leeral rapport yi nga xamante ni daf gën wala ne session yi ñi ko yore woon lan leen ko dénk woon jaaru si yoon, rawatina maire Dakar bii nga xamante ni ay milliards yi milliards yi milliards lañ ko daan woteel budget, te gis ni maanaam moom ci liñ wax ñoom am na si ay mbir yoo xamante ni la fan ko doon war a jëmee jëmun ko foofu. Kon li may wax rek mooy yoon na def liggéeyam ci loolu te bañ a nekk deux fois deux mesures, parce que ñi yore woon maire Dakar jamono boobu noonu xam nañ lan def, rapport yi épingle leen ci loolu. Kon li ci des mooy ñu ubbi si enquête pour lu si yoon def ñu def ko ñu xam ko.
Non, Barthélemy moom bu ñu teewloo ay kàddoom jàppul ni moom def na mauvaise gestion ca ville de Dakar.
Waaw, xam nga
Donte boobaak léegi am na ñuy agiter comme quoi que ni il faut que ñu saytu gestion parce que am na lu ci jaar yoon, am na lu ci jaarul yoon. Yow lan moo ci sa gis-gis?
Xam nga saabu du sangu boppam.
Ndax ville de Dakar tudd nañ
Ville de Dakar moom Barthélémy Dias mi ko yore woon.
Waaw.
Ñu gis ci ay toilettes 10 millions.
Waaw.
War nañ koo saytu. Ñi nga xam ñoo mbirum saytu muy waa ARCOP di yor mbirum marché yi, gis nañ dara ci mur ci ville de Dakar.
Waaw.
Wax nañ ko, li des rek mooy ñu jébbal ko yoon pour yoon wax ni def na wala deful. Waaye lu si mën am mooy nit ki mun laa dénk nga jóge ci mairie bi lu toll ni maire Dakar, nga war def reddition de compte, bëgg a seetal sa bopp naan awma wala defuma wala def naa. Kon li nga xamante ne kenn ku nekk am na lu yoon may. Li yoon may ñi nga xam ñoo yore affaire marché yi wax nañ ko. Li ci des rek mooy jël rapport bi jébbal ko procureur de la République, jébbal ko ñi nga xamante ñooy siis yi, yoon gëstuwaat ko. Bu fekkente ne tey dañ leen a war a topp, ñu topp leen. Parce que nag réew mi moom ñëpp ñoo si bokk yam. Te képp koo xam ne dénk na la àll ji ñëpp bokk, boo si defee lenn lu méngoowul ak la nga ci war a def, yoon da lay jàpp, parce que loolu mooy li fi am.
Ok, Alors ñu wéyale waxtaan wi ci beneen xibaar bi nga xamante ni mi ngi tukkee ca mbirum fonds force Covid bi ñeel Mansour Faye. Waaye précision kon non-lieu bi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee te mu ñeel les trois hommes d'affaires yi nga xamante ni tuddoon nañ leen ci mbirum surfacturation ceeb bi ca jamono yi Mansour Faye bi muy yoree mbirum Covid bi, que ñu xam ni le doyen des juges d'instruction du tribunal de Dakar a rendu une ordonnance de non-lieu en faveur des hommes d'affaires Moustapha Ndiaye, Ryan Hachem ak Mohamed Dieng. Ils étaient poursuivis maanaam ci chef d'accusation de complicité de détournement de deniers publics ainsi que de faux et usage de faux en écriture de commerce et en écriture privée. Ces inculpations s'inscrivaient dans le cadre de l'affaire de surfacturation de riz liée au fonds force Covid-19. Kon mu leer ni am nañ ñoom non-lieu, waaye li jëm ci mbiru Mansour Faye, loolu haute cour de justice defe naa moom moo war a leeral lu jëm ci ëllëgam. Alors kilifa gi, mu mel ni xibaar gi daanu na tey ca tribunal ba ñeel ñetti ñi ak ci mbirum fonds force Covid 19 bi, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga fonds force Covid 19 bi, ñun Assemblée nationale fa la ñu fekkoon. Ba mu ñu fekkee tamit, lan si waroon a def yëpp ñun def nañ ko, lañ ca waroon wax aussi wax nañ ko. Ñun ñoo njëkk a signalé ne am na ay détournement yu am ci li nga xam moo jëm ci mbirum fonds Covid bi. À l'époque Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre des finances. Macky Sall yónnee Assemblée nationale pour ñu def benn loi habilitation boo xamante ni dañ koy may sañ-sañ boo xam ne lu ko neex mën na koo def ci finance, ci mbirum finance, te du jaar Assemblée nationale. Bu ñu noppee mu doog a indi li nga xam mooy ay rapport jébbal ñu ko ngir ñu mën a def li nga xam mooy validation yooyu. Lañ ca waroon def ak position bi ñu si waroon jël, jëloon nañ ko si, parce que mënu woon nangu ñu bàyyi leen ak sa cëggul guy. Loo neex nga def ko si xaalisu réew mi, doo dem contre Assemblée nationale. Lañ si doon ñaaw njort tamit amoon na, ndax ku ne xam na ni bi mbir mi amee am na si tey ay maanaam facturation, surfacturation ak lu jëm ci mbirum nan waroon a joxele mbir mi defuluñ ko noonu, ba tax na yoon ubbi woon si li mu si waroon ubbi, ba am ñu si jotoon na joxañ procureur de la République ñu jébbal ko ko, mu am nag ay séparation. Parce que procureur bu fekkente ni dafa santaane enquête, muy DIC wala gendarmerie, bu ñu paree bu ñu ko jébbalee li nga xamante ne mooy enquête bi, moom da koy xool ba pare jébbal ko ki nga xam mooy juge bi. Mu am ay homme d'affaires yoo xamante nii dañ leen a war a jaarale ci mbirum premier cabinet juge bi, am ñoo xam ne dañ leen war a jaarale ci haute cour comme ay ministres ak yu demee noonu. Loolu mooy séparation yi. Ñee kenn mosu leen inculpé pour ma def leen mandat de dépôt. Loolu moo tax bii li ki nga xamante ni juge bi saytuwaat na ko li ko procureur joxoon, mu wax ni comme que maanaam gis na ni ñii li leen doon toppee méngoowul ak maanaam def leen mandat de dépôt, méngoowul aussi tamit pour que maanaam téye leen, moo tax ñu def leen non-lieu. Loolu bokkul ak Mansour Faye, parce que Mansour Faye dafa jaar haute cour de justice. Haute cour de justice boobu nag moom moo ko war a setal waaw wala déet, parce que doyen de justice mënut dara ci dossier Mansour Faye, parce que Mansour Faye dossier am en tant que ministre de la République mi ngi jëm ci li nga xam ne moo jëm ci mbiru haute cour de justice. Kon jàpp naa ni wànneen des na tuuti ak ay bëtam. Lu jëm ci man, li ma si mën a wax rek mooy bu fekkente ni comme que classe cas de Mansour Faye ak ñeneen, am na ay rapport yeneen, yàpp naa ni lu lay mën a topp sax lu bokkul ak fonds Covid, parce que mënu laa dénk nga yore maanaam suuf si, yore asamaan si, yore dund gi, yore lépp. Tey sa ki la ko jox mooy nekk sa goro, ba mu la ko joxee ba tey jii ci mbirum ndox mi rek, mbirum inondation yi, situation boobu rek mën nañ ko si topp. Mbirum CS ak SD sax mën nañ ko si topp ak yeneen ak yeneen. Moo tax ma jàpp ni benn dossier bi kese du moom la Mansour Faye si lu ñu koo toppale demee noonu. Moo tax nit ñi bu ñu yàkkamti naan am na ndam wala amul ndam, li am solo mooy.
Ndax lii du ndam?
Déedéet.
Parce que
Parce que déedéet, déedéet, parce que nit ñi ñooy wax naan.
Accueillir en grande pompe.
Waaw, xam nga nit ki, xam nga.
Parce que tamit il a été, am na liberté provisoire, mais pour contestation sérieuse.
Waaw, xam nga du moom donc moom liberté provisoire.
Waaw.
Ñi si baree bari ay ministre de la République.
Contestation sérieuse.
Ñi si baree bari ay, non, am na si ñu bari ñoo xamante ni ministre yi nga xamante ni ñoom la ñu am na ministre yoo xamante ni moom ñoom ñoo bokkoon nu ne jàppandoo. Am na liberté provisoire, yaakaar naa mel ni Moustapha Diop kese moo desagun ci juróom ministre yi nga xam jàppoon nañ leen. Bon, li si am mooy ñi nga xamante ne ñoo def ni mise à accusation bi Assemblée nationale, haute cour de justice déglu ko, dañuy xaar ba haute cour de justice atte ko ni yow yaa def wala defuloo. Suba bu dee bàkku dogg bàkku, mais jàpp naa ne bàkku teel na. Ñi nga xamante ne ñooy taxaw naan Mansour Faye, parce que waruñu ko boole ak ñi nga xamante ne tey moom mooy le juge bi premier cabinet bi ñu def noo lii bokkuñu. Nañu indi séparation bi, bañ a amal gaam askan wi.
Pour jaxase li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Dossier bi bokkut, parce que kii dafa am lu ñu koy toppee en tant que ministre, haute cour de justice yore ko, ñee ñu leen topp en tant que maanaam ay homme d'affaires yoo xamante ni si premier cabinet moom moo ko yore woon. Kon am na séparation. Nan dem nag ba si kanam ba xam haute cour de justice la lay dogal ci kaw Mansour Faye. Mais jàpp naa daal am na yeneen dossiers yoo xamante ni tey war na ko xoolaat.
Non lieu ak haute cour de justice.
Waaw, mais xam nga, comme yoon moo koy dogal, man dogaluma ko. Mais li si am rek mooy ëllëg lu si yoon man dogal, dañ koy accepter. Mais jàpp naa ni même bu yoon dogalee Mansour Faye ci dossier bii nii, am na yeneen dossiers yoo xamante ni ñu ngi koy taxaw di ko xaar encore.
Ok, alors mbokk yi, mu nekk Cheikh Abdou Bara Dolly, leader nekkal fi askan wi. Waxtaan wi dafay dox di wéy. Yéen ñii doog a dabe ci biir waxtaan wi, di leen nuyuwaat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Bu leen fàtte seen suggestion, bu leen fàtte yaatal waxtaan wi, bu leen fàtte tamit bu ngeen amee ay question ngeen yaatal ko. C'est Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Alors sëñ bi, dañuy dugg ak yow ci bés bu màgg boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar. Ndax séntu nañ ci sa participation am déet? Dig ñu ko wax sa position par rapport ak ce 8 novembre bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko, président parti Pastef, annoncé woon na ko fan yi ci déclaration bi nga xamante ne defoon na ko mu jëm ci askan wi. Alors 8 novembre boobu, ci waxtu woo xamante ni critiques yi bëri na, ndax am na ñoo xam ne ñaxtu nañ ko, ndax jàpp nañ ni ñu ngi koy xaar feneen fudul muy woo njabootam ngir ne dafay woote fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor. Noo jàngatee d'abord le 8 novembre bi nga xamante ni Ousmane Sonko mu nar na doon ndaje ak njabootam patriote yi?
Waaw, xam nga yaa Moussa, sénégalais moom en général dañuy bari ñoo xamante ni dañuy dégg tël rek ni damm na. Le premier ministre Ousmane Sonko, le président parti Pastef, dafa liggéey 2 at daanaka ci gouvernement bi, talut ak njabootam, tal réew mi. Am na foo xam bu fa àggee, yoon may na ko mu woo ak njaboot tey ñu waxtaan ak ñoom. Njabootam gi nag mooy njabootu parti politique bi nga xam moo ko jiite, après ak njabootu Sénégal yi nga xamante ñu ko bëgg te sopp ko. Parce que bala ngay jiitam réew wala nga nekk premier ministre, dafa am ci parti politique wala ki nga xam ne moom la parti politique tànn, moom mu tànn la. Kon bu fekkente ni moom woote na woote boo xamante ni askan la woo ay ñooñam, jàpp naan ñi nga xamante ni jàpp ay ñooñam lan daan ne wuy ji ko, ndax Ousmane Sonko wooteem, heure bu ko defee, lim ci seen bëgg dana am lu ko ëpp, parce que askan wi ñu ngi koy déglu, di ko bàyyi xel te dañ koy yaakaar, yónni ko aussi te yàkkamte ko. Moo tax bu ma déggee tey ñeneen ñi naan dañuy woote ñoom tamit le 8 nanga la may leen, kenn kon da nga am date. Datu le 8, Ousmane Sonko moo ko moom, ku mu neex ak ku naqare. Am na nag ñuy jéem buruxlu naan dañuy woote leneen, loolu ñoom seen affaire la, parce que Waaw, parce que Waaw, ñoom bu ndee woote ñaxtu national.
Opposition bi. Nee nañ dañuy woote ñaxtu national. Waaw, parce que jàpp nañ ne vraiment dund gi cher.
Waaw, dama ni ñoom bu ndee woote ñaxtu national, ñoo xam tax ñuy woote ñoom, parce que
démocratie bi reculé na ci seen gis-gis. Jàpp nañ ne daal ñoom it bu bés ba dinañ woote ñaxtu sur toute l'étendue du territoire.
Waaw, xam nga ku sa wujju di sëlëm doo set. Te boroom gémman guy nàcc du wax jàmm. Ñoom Ousmane Sonko lan bañ ba ñu jomaay de, ñoom Sonko lan mënut supporter, dafa yàgg affaire bi. Parce que tey ñoom bu seen pexe juboon, Sonko sax du nekk premier ministre wala Sonko du génn ci kaso bi tey bay mën a woote. Loolu moo tax le premier ministre Ousmane Sonko, le président parti Pastef, bi muy woote dafa wax ne maa ngi woo sama ñoom ñi moo bokkal parti pour waxtaan ak ñoom ci réew mi, ci état bi. Am na seen sañ boobu noonu, te ñu ñëpp pare nañu pour dem wuy ji ko, mobiliser wu pour que wooteem boobu réussir. Parce que jàpp naa ni bu wootee, la muy wax askan wi njariñu réew mi lay doon, du nekk njariñu boppam. Parce que koo xamante ni tey guddeeg bëccëg yaa ngi def loo xamante ni sa njariñu askan wee tax, amul lenn loo xam ne sa bopp a tax. Ndax bu fekkoonte ni poste kese la wala lu ko Yàlla suturaal, kon tey jii du liggéeyal askan wi ban dax ko fi mu nekkoon. Bu fekkoonte ni njariñam kese moo tax bi élection jotee ñëpp bëggoon ñu dàq élection yi, kon mu accepté woon ko, kon du proposer Diomaye Faye ba muy nekk président de la République. Kon à tout moment njariñu askan wi ñëw, day sacrifier boppam pour njariñu réew mi. Ñi nga xamante ne nag xëy na bu Ousmane Sonko woote yëngal leen, tiital leen, parce que lan fa war a wax xëy na du leen arrangé, moo ñi sàcc xaalisu réew mi, ñin tuumaal ñu rey askan wi, ñi caxat caxatee suuf si. Tey ñu bëgg lëkkaloo benn ban, maanaam kuréel goo xam ni pour jéem a contre nguur gi ci liggéey bi muy liggéey ci 2 at yi. Jàpp naa ne Sénégal ba am fulla am fayda doo leen déglu, parce que ñoom bu seen pexe juboon réew mi yàqu. Ndax mënuma nangu yow nga nekk fi 60 ans muy socialiste, 40 ans socialiste, àndaat ak Macky Sall 12 at muy 52 ans. Tey jii nga lëkkaloog ñi nga xam ñoo fa nekk 12 at ak ñeneen ñoo xamante ni tey jii xamuñu seen bopp, mënuñu dara lu du seen làmmiñ lañ yor. Ngeen bëgg def ma ne bloc naan da ngeen di baare li nga xamante moom la askan wi tànn war koo protester pour mën développer Sénégal. Loolu askan wi am fulla doo leen wuj, te dañ leen waroon duma sax au lieu que ñu leen di seetaane. Loolu laa gëm.
Démocratie àggul foofu.
Parce que démocratie àgg na fi, waaye ñii dañ di ay nit yoo xamante nitu fitna lan, dañoo bëgg a yee fitna ci réew mi.
Parce que réew kenn mënu ko def si 2 at, kenn mënu ko def si benn mandat. Ñoom ñi fi nekkoon 40 ans, lan la fi def? Muy socialiste yi, lan lañ fi def? Macky Sall 12 at mi, lim yàq si jikkoy askan wi, lim yàq si sàcc xaalisu réew mi, lim yàq si maanaam ñu rey nit ñi, toroxal leen. Tey ji ñooñu, est-ce que maanaam tey war nañoo génn si mbedd yi bay dem maanaam naan dañuy def ay manifestation ak yu demee noonu? Ñooñu nguur gi sax moo leen fi bàyyi ak askan wi.
Dañ jàpp ni dund gi cher na.
Mais ñoom bi ñu fi nekkee, dund gi boobu la gënoon a seer.
Électricité bi yokku na, liberté yi tamit jàpp nañ ni menacé wu na.
Ñoom bi ñu fi nekkee tey, ñoom Macky Sall ak ñi mu àndal, bi ñu fi nekkee, lépp lu Sénégal yi doon dund moo gënoon a métti li ñii li ñuy dund. Te lu ñuy dund lu métti métti, ñoom ñoo ñu ko teg. Parce que tey bu fekkoonte ne bi ñu fiy jógee dañ fee bàyyi réew mu ñàkk, réew mu baax, réew mu jaar yoon, sàcc ñu xaalisu réew mi, amul ay dette cachée, kon Sénégal du metti nii metti. Mais tey ñoom bi ñuy jóge dañoo programme xam ni lépp loo xam ne mën nañ ko def ci nëbbutu, buñ ko defee ñi fiy wuutu ëllëg ñooñu buñ ñëwee dina am ay jafe-jafe. Tey jafe-jafe yi Sénégal dund yëpp, Macky Sall moo leen ko yóbbee ak ñi mu àndaloon. Est-ce que ñooñu dana leen yee bàyyiwaat tey ñu nekkaat si mbedd yi dañuy sonal ay wax yu bari? Ndax Sénégalais yi defuñu, mënoo foo jëlee nit ki 2 at ci lu ñaaw li mu def ba pare, maanaam 2 at yooyu nga di ko dégluwaat, di ko jox sa baat. Kooku képp koo xam nit nga wala bëgg nga réew mi, waroo faa teg sa tànk. Parce que képp koo xam ne dem nga si manifestation bi opposition bi def, mën naa ne ñaxtu national boobu, mën naa ne yow noonu Sénégal nga. Loolu laa gëm, parce que Sénégal ñiy woote fitna ñëpp ay noonam lan, te Yàlla rëbb na ko yee fitna, te ñoom ay nitu fitna lan. Parce que tey Sénégal waruñoo maase 2 at ngay tàmbali di génne ay askan di wax loo xam ne du dëgg, di manipuler askan wi. Ay nit yoo xamante ne dañoo nekkoon si nguur gi, sàcc xaalis yor ay milliards, lëkkaloo yenn chroniqueurs yi ngir bëgg a daanawaar nguur gi. Loolu accepté wuñ ko te duñ ko nangu. Tey na askan wi taxaw joñ protéger procès bi, protéger Ousmane Sonko ak Diomaye Faye pour que ñu mën a réussir 2029 jëlaat réew mi. Loolu laa gëm te loolu moo war a am.
Alors kilifa gi, ñu ñëw ci Ousmane Sonko moomu ak bésu le 8. Stratégiquement ci wàllu politique, lu tax mu taamu waxtu wi, bésu le 8? Yow personnellement, saa su ne dañ lay dégg nga naan sama doomu ndey, sama doom, ci sa digganteeg moom, defe naa bésam doo ko ci seetaan.
Non.
Mbaa boo ci naree ànd tamit, lan moo ci nar a doon sa taxawaay ci bésu 8 novembre?
Waaw, xam nga politique, à tout moment da nga àgg foo xam ni da nga génn sa askan wax ak nit ñi, ndax ku ne xam na ne kulu naa yenn yi ñi ngi taxaw naan Ousmane Sonko, nit ñi bàyyi nañ ko. Loolu rek bu woote waatee tey mu am 1 million, 2 millions personnes yu ko wuy si, adduna bi yëpp dañ xam ni ñii ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko ba tey benn.
Daf ci nar a natt boppam.
Mais du gisoon natt bopp, mais dafa war a woo famem, njabootam, te wér na ma ne stade dana fees dell, ndax man dinaa mobiliser waa Touba. Képp koo xam yaa ngi fi wala foo nekk si Sénégal, bëgg car wala bëgg ay moto yooyu ñëpp, dinaa la jàppale sama moyen bopp pour nga ñëw, parce que Ousmane Sonko réussi bisam mooy Cheikh Abdou Bara réussi bisam, parce que sama doom let comme ni nga ko waxee, te ñoo bëgg bokk bëgg réew mi, te ñoom laay àndal, te bëgguma aussi ñoom ñi nga xamante tey jii ñoom mooy ay nooni Ousmane Sonko di woote feneen di ko gën aw demin, te d'accord ma te loolu Sénégal du ko seetaan. Loolu moo tax woote bi dafay am solo, nit ñi ñëw déglu ko, parce que woote woon na Dakar Arena, woote woon na Grand Théâtre, dem na Italie, ñi wuy si xaj ñu fa. Bii mooy quatrième fois mu woote ci bi mu jëlee nguur gi ba tey. Sénégalais yi bis bi mooy seen bis, muy le 8. Après bu bis bi jàllewaatee, balaa woote waa nag élection locale day ñëw pour mu continuer, pour mën a sampaat li nga xamante ne mooy maire yi, pour ñu mën dem si élection yi. Mais li am solo mooy ñun dañu si participer, dañ ko jàppale te danañ si dem teew fa, ndax bu ñu fa teewee askan lañ fa teewal, te lan fay déglu xam naa njariñu réew mi la, du nekk njariñu boppam. Loolu moo tax may laa si appel képp koo xam Sénégal moo la ñor, képp ku bëgg réew mi, képp ku Ousmane Sonko neex, képp ku bëgg procès bi, képp ku xeex dëgg ak jub ak jubal, na nga dem wuyu ji Ousmane Sonko. Képp koo xam noonu réew mi ngi nag da ngaa bañ Sénégal, bu la neexee nga dem si marché opposition bi.
Alors par rapport ak bés boobu, ok, ñu ngi ciy dem, mais ci beneen wàll wi boobaak léegi am na lu ñuy romandaat ci wàllu xiiroog nga au sommet de l'État. Mais tey yow, ci xam gi nga xam Ousmane Sonko ba mu doon sa doomu ndey, ndax jàpp nga ni réeroo googu lu am la? Lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga man moom damay
Ba àggoon nañ ci sax nen ñi naan démission amoon na wala amul.
Xam nga man moom damay kilifa, man du ma sukkandiku ci ay romandaat. Ousmane Sonko maanaam du nëbb dëgg. Lépp loo xamante ni gis nañ da ko naqari wala daf ko war a wax, dana ko wax ñi mu ko war a wax. Te lépp lu am si diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, lu mu mën di doon, Ousmane dana ko leeral, dana ko wax. Te jàpp naa ne jàmm ak dëgg rek moo si war a am, ndax kenn ku nekk dafa am loo lebal sa morom, te kenn ku nekk maanaam da nga xam ne Sénégal moom moo gën a kawe si jëmmu, te Ousmane Sonko aussi jaanam wàcc na.
Parce que bu fekkente ni Ousmane Sonko jaanam wàcc na, mooy ñu bari dañ fee nekkoon, nga xamante ni man mii di wax ak yow, bu mu Ousmane Sonko joxoon na ni ma Cheikh Abdou Bara Dolly nekkal candidat, yaay nekk président de la République 2024, ma nekk candidat, nekk président 2024. Loolu Yàlla moo ko def si moom. Mu bàyyi fameem, bàyyi ay xaritam, bàyyi ñëppam, joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Kooku wàccoon ak Diomaye. Bu doontoon Ousmane Sonko, Diomaye du nekk président de la République.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg fii la, mooy Diomaye ñu ko parrainé Pastef lañ bokk. Diomaye Pastef la bokkoon. Boo bokkul ci parti politique wala ay parti politique parrainé wul, doo nekk candidat. Parce que pour nga nekk candidat, il faut nga am parti politique wala nga am ay coalition wala nga am nekk koo xamante ni da ngay nekk candidat indépendant boo xamante ni nangami at yoo xam ne doo bokk ci parti. Moom ci parti la bokkoon. Ñaareel bi mooy bu fekkoon neexul Ousmane Sonko, du wax ay nitam ñu parrainé ko. Ñetteel, bu fekkoon neexul Ousmane Sonko, du ko proposé du ko proposé ànd ak moom campagne leen pare ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
ñu ne Diomaye nekkul
Parce que ñun li ñu Sonko jaay.
Sonko, est-ce que Diomaye la proposé woon comme candidat?
Mais man loolu laa gis. Man loolu laa gis ba kenn may gis au contraire. Dama ne man li ma gis laa wax. Parce que bu ko proposé du ànd ak moom. Ànd na ak moom. Campagne na ko, jàppale na ko, falu na. Yàlla ci kanu askan wi. Diomaye propose na ko mu nekk premier ministre am. Nee na Diomaye nee na nit koo xamante ni 12 at yaa ngi bëgg mu nekk sa président de la République. Boo ko amee premier ministre, looy jooyeti? Loolu Diomaye moo ko wax déet. Kon jàpp naa ni li Sonko lebal Diomaye, Diomaye war naa xam lan lay fayee Sonko, mooy ngor ak sàmm kóllëre. Parce que nguur gu dul nguur Yàlla day jeex. Te ko fàtt la la fal la la folli day jige. Te réew mi fi mu toll ak majorité bi, Ousmane Sonko moo ko yore, ku mu neex ak ku mu naqari. Jeexagul léegi parce que Yàlla moo koy dogal te si moom la ko dogal. Ousmane Sonko tan mu xam ni Yàlla moom moo ko may lim ko may. Yàlla moo dagg ci mbiram jox Ousmane. Bu ne ko nekkal mu nekk. Bu Ousmane ne kii laa bëgg mu nekk député, mu nekk député. Bu ne kii laa bëgg mu nekk ministre, mu nekk ministre. Bu ne kii laa bëgg mu nekk directeur, mu nekk directeur. Bu ne kii laa bëgg mu nekk président la, mu nekk président. Kooku may kooku maanaam mbirum Yàlla la, du mbirum doomu aadama. Ousmane tamit war naa xam loolu. Ba tax na seen ànd, man en tant que kilifa diine, en tant que doomu ndeyu Ousmane, la ma man mooy ñaan si jàmm, jàppale leen si ban mën a àndandoo teew procès bi ba 2029. Li Diomaye Faye Ousmane lebaloon ko ko ni ko yow laa tànn ànd ak moom, mu delloo ko maanaam ngor boobu noonu, ànd ak moom, jàppale ko Ousmane mën a jiite réew mi 2029. Loolu laa gëm. Leneen lu si waaye man di wax tamit, mën naa ni da nga bëgg lu ñaaw wala sa intérêt bopp wala leneen moo tax ngay wax, mais ku ne lu wut àndan ànd ñoom ñaar pour intérêt Sénégal daf lay nax, parce que ñoom ñaar seen ànd mooy njariñu réew mi, mooy seen njariñ aussi ñoom ñaar. Diomaye tamit jël na njabootam, muy doom taawam tudde ko Ousmane, jël doom tudde ko yaayu Ousmane. Kooku tamit si fasante maanaam wàcc naa ak moom ci mbirum kóllëre. Kon nag ñi nga xamante ni xëy na am nañ ay jafe-jafe ak Ousmane, ñoom ñooy ñaan Yàlla ànd bi tas, parce que ñoom jàpp nañ seen njariñ ci tas bi la nekk. Mais ñun Sénégal yi nga xam ñoo bëgg réew mi, suñ njariñ mooy ñoom ñu ànd. Parce que nag su wujj bu lay sëlam mooy da lay day bëgg nga tax, waaye yéen wala nga set. Mooy ñi naan Diomaye daa baax, Sonko daa bon ñëpp. Mooy kulunaa yi fi jotoon nekk rek. Te mu leer na ni maanaam Sonko daf leen a déranger, moo tax maam ñu bëgg a tas ànd bi. Waaye Yàlla na Yàlla sàmm leen, parce que sàmm leen, Yàlla sàmm leen mooy njariñu réew mi.
Alors par rapport ak ñooñu ngay woowee kuluna te seen yéene moom mooy ànd bi tas, ndax da ngay bëgg tontuwaale foofu docteur Abdourahmane Diouf mi jiite Awalé, waaye nekk ministre bi ñu jox environnement bi, jiite woon fi ministère de l'enseignement supérieur? Ndax ku ne xam na ni démb woote woon na fële nga xamante ni moom mooy CICES, doon féete quatrième anniversaire u parti politique am boobu di Awalé. Teewoon na fa ñu bëri ci ay figure politique, lu mel ni Mimi Touré, lu mel ni Aljuma Sow mi nga xamante ni moo fa jiite woon délégation Pastef, ci moment bi nga xamante ni ñu bëree ngi naan sorti Abdourahmane Diouf gi rafetul parce que dafa mel ni dafay gaaruwaale Ousmane Sonko. Yow d'abord, laataa ñuy ñëw ci bésam googu noonu, dafa amoon sorti gi mu defoon ak ni mu waxee par rapport ak justice, par rapport ak réew mi, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga man moom daanaka damay wax rek te dëgg Yàlla tax. Waaw, Abdourahmane Diouf bi muy metti kenn gisu ko ci wetu Ousmane Sonko wala wetu procès bi, parce que moom bul fàtte ni directeur la woon ci jamonoy Macky Sall. Macky Sall moo ko nommé woon ci ndigalu Idriss Seck bi mu àndee ak moom. Boobu ñun ñu ngi ci wetu Ousmane. Kon procès bi xeexu si. Bi may dugg kaso mi ngi ci wetu Idriss Seck. Bi Ousmane Seck dugg kaso mi ngi woon ci boppam. Waaw wala déet? 2022 àndoon naag coalition ay parti yu bari, nekkul sax député. Kon moom peesewul dara.
Tey buñ ko dee tudd, bu doonte ni Ousmane Sonko xeex ba Diomaye toog fi, kon kenn du ko tudd nekkoon ministre de la République. Kon balaa sant kenn, war naa sant premier ministre ba pare. Ñaar ñoo fekk ñu ànd te ba ñuy ànd fekkoo ko ñu bokk parti politique, loo mën si wax ju rafet da nga koy def. Waaye bu fekkente tey yow Ousmane Sonko mosoo koo bëgg, mosoo ànd ak moom, te jàpp nga ni maanaam bu fekkente ni tey ji digganteem ak Diomaye mi ngi gën a neex, yow mën naa dem a dem a tey ba sa ministre wala sa gouvernement bi yow dootoo si bokk, kooku ba ngay sañ moom ñu tàggoo fa yow Diomaye téye la. Waaye loolu bu ko Diomaye di dégg day nax boppam, parce que yëf yi du yëfi Diomaye, yëfi Sonko la. Mais Diomaye mooy président de la République.
Non, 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 bul ne yëfi Sonko la moom.
Si.
Nee na ñoom coalition bi xanaa da ngeen ñoo fàtte.
Lan mooy coalition?
Ay alliés la ñu woon.
Du dara.
Coalition Diomaye président.
Dama ni ñoom dama ni coalition déggoo li ma la, coalition Diomaye président duñ dara.
Ndax sans coalition bi jàpp nañ ne tey jii
Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Bu ma neexoon bokk si, parce que nin ko defee yomb na.
Mais kon yow foog nga leeralal ma balaa ñuy jàll. Nee nga bu la neexoon bokk ci, mais yow Amadou Ba nga soutenir woon.
Voilà, dama lay wax ni mu demee parce que fa la ma fekk.
Amadou Ba nga soutenir.
Ñun dafa am ñun Dafa am ay candidature yoo xamante ni dafa nekk 45 candidatures.
naan bokkoo ci xeex.
Candidat spolié. Mimi Touré ci la bokkoon. Abdourahmane Diouf mii, Mary Teuw Niane, Serigne Gueye Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari. Ak ñoom bëggaan ñoom ñëpp ci candidat spolié lañ bokkoon. Candidat spolié mooy ñi nga xam ne dañoo demoon parrainage, ñu baare leen. Ñu ne ñan forme benn ay candidature wane ni léegi parrainage bi ni ñu def tegul si yoon. Ñu di ko xeex. Ànd dos ñëpp di ko xeex. Bi ñu koy xeex, ñu dem Union européenne, fu ñu dem fa. Macky Sall bi mu ko yëgee, mu bind lettre coalition bi, adressé ko Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf la Macky Sall bind lettre ñi dafa bëgg ñun ñii di 45 candidats spoliés yi mu recevoir ñu. Bi ñu woowee siège Bougane, man ak Mimi Touré, ma ni man demuma, man fekkiwu Macky Sall. Mimi Touré ni moom demul, te ku fa dem traître nga. Am na ñeneen ñoo xam ne dem nañ pour waxtaan ak Macky Sall palais. Waaw, bi loolu amee, Macky Sall invité waat ñu jam ñaajo ci dialogue bi. Loolu lépp ngir prétexte ngir ñu dàq élection yi. Mais tey ñoom ñi ñëpp d'accord pour ñu dàq élection yi. Ñi ànd ak Diomaye nii d'accord pour ñu dàq élection yi. Bi nee ba nga xamante ni Ousmane Sonko taxaw na ni kenn du fa dàq élection yi, Macky Sall lan la daal di wax? Mooy bu leen neexee kon ngeen ko organiser élection, ngeen dem, man dem sama yoon. Fekk mer na. Bi loolu amee, ci 8 fan yu mujj yi, am ay nit yu taxaw ni comme gis nañ ni maanaam ngelaw laa ngi dem, te boo taxawee dana la romb dem wala mu yóbbaale la. Nan def maanaam c'est la jeu mooy dem ni Jomaay leen àndal, def ay photo, diw mooy Jomaay, diwaay mooy diw, taxaw sa maanaam génn Facebook wala nga génn def ñaari ñett nit pour que bu paree nga ne si nga bokk. Man damaa lànk loolu. Man dama ne leen man ku ma seet su duma ànd ak yow. Man Ousmane Sonko laa mën a àndal parce que waxi gor laa ko wax ci biir kaso bi. Boo nekk candidat dinaa ri sama candidat jàppale la, parce que loolu laa yéene woon 2022 ba 2024. Loolu mooy sama ambition, te loolu laa yéene woon. Loolu la wax. Dama ne Ousmane ni ma bu ma nekkul candidat, nekkoo candidat, bu liste définitive génnee dinaa la woo fii ci kaso bi. Bu mu fi nekkee ba tey ñu bokk tànn candidat. Ousmane deful loolu. Kon wàccoon na ma ak moom. Bi ñu demee ba nga xamante élection yi jot na, Amadou Ba ñëw sama kër, ma refusé ko. Mu yónni Moustapha Ba ndama yàlla si, ma refusé ko. Ablaye Seydou Sow woo ma, ma refusé ko. Cheikh Omar Anne woo ma, ma refusé ko, ni ko ànduma ak yéen. Amadou Ba dem ba Mbàkke defaat déclaration ni bu ma gañee dinaa indi ndox mi Touba, muy assainissement ak ndox mu neex. Jóge fa waa ma téléphone ñëwaat sama kër ni ma dama ñëw pour dernier appel, parce que li nga bëgg na bëgg si Touba digg naa ko, dinaa ko def, waaye nag bu ma gañee dinaa génne Ousmane Sonko si kaso bi encore. Ma ne ko ah, ma ne ko ñaari yaa ko wax. Mu ne waaw. Ma daal di woo maanaam benn directeur tey, directeur APR yu Pastef, benn kilifa ca bokk si parti Pastef, woo ko laaj ko xalaat. Mu ni ma Cheikh Abdou, ku ne xam ne bëgg gi nga bëgg Sonko, bu Sonko nekkoon candidat moom ngay jàppale. Man mii di wax ak yow, Sonko nekk candidat moo ma gënal, waaye aw ma pexe. Waaye comme demee noonu te kii nan dana ko bàyyi, yow nekkal foofu, ñu nekk fii. Waaw, bu ko defee bu kiy gañee ñu bàyyi Sonko, bu koy gañee mu bàyyi Sonko. Lii moo indi maanaam Resté gi ma resté woon si Amadou Ba. Te lépp dama ko def, te bu doon suba dinaa ko defaat, parce que ñaar yi taxoon ma def ko jaral na ma ko, muy Touba ak Sonko. Ma ni kon man, comme man bokkuma ak ñi nga xamante ne te amuñu benn base politique, nit ñi xamuñu leen, ñu bokkoon si nguuru Macky Sall, Macky Sall wax war leen jox poste, joxu leen poste, wala ñu meroog Macky Sall si dernière minute yi, Diomaye Faye ñëw, ñu dem soppaliku seen bopp naan ñoom ñooy Diomaye, ñooy nangam, tax que maanaam ñu fés ba nga xamante ni Diomaye bu faloo dana mel ñoo falu ndawaale. Waaye gis nga coalition Diomaye président mënul fal maanaam benn député, amuñu ko, ña fa nekk amuñu base.
Kon Abdourahmane Diouf li mu wax ne coalition Diomaye ñoom ñoo fal.
Du dëgg. Sonko moo fal, Sonko moo proposé, moo wàcc ay nit mu ñoo fal. Am na ñu bari ñu woteel Diomaye ñoo xam Sonko tax ñu woteel la, te bu Sonko génnee si Diomaye, Diomaye dootu nekk.
Kon da nga bëgg wax ne coalition Diomaye moom amul benn.
Mais dañ ko war a tas.
Déedéet xanaa.
Barki Sëñ Tuubaa, parce que ñu si baree bari.
Lu tax nga jàpp ne dañ ko war a tas?
Parce que dañuy maanaam arnaque politique la.
Arnaque.
Arnaque politique.
Ok.
Parce que bari na tey ñoo xam ne ñu ngi si ñoo xamante ni fal na ne ay ndombay tànk yoo xamante ni, mais ñun bi ñuy mett di dem bi ñoo naa man ak Maam Jaara Faam ak ay dëbboo ñoom, mais ana ñooñu boobu. Mimi Touré bi may dem bi ñoon naa ak Maam Jaara Faam, Aïda Mbodj, bu Ousmane Sonko daana males boobu, Mimi Touré mi ngi ci wetu Macky Sall, waaw wala déet? 14 yi njëkk faatu maanaam ci combat bi, Mimi Touré ngi si Macky Sall di ñu xas ñun. Man mi lu ne traité na ma ko ci biir ma jàppee si kaso bi. Tey mi ngi falu ni Diomaye fal, mu nekk si maanaam di gundaandaat encore. Ñaari gundaandaat am na ko, muy Macky, muy bu Diomaye. Léegi ñun ñi nga xam ñoo fi nekkoon jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekkul candidat, Diomaye moo nekk candidat, ñu jàppale nit pour que maanaam intérêt Touba ak Ousmane.
Ndax du dañ la mere rek ndax li nga dem ci
Bu mere ñoo xam lan la mënal. Ku merewul ñi ànd ak Macky Sall, da nga mere ki àndoon ak Amadou Ba ngir intérêt Touba ak Ousmane, waaw wala déet? Ñi àndoon ak Macky Sall ba rey ay nit, ñu sàcc xaalisu réew mi, xas la yow, saaga la fi, tuumaal la fi, tey ñoo nga mën a supporter ba leen ànd ak ñoom dugal leen si gouvernement. Mere woo leen, da nga mere Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ne bi muy jàppale Amadou Ba, Ousmane Sonko taxoon ak Touba. Man lan la mën a bu mu mere? 2 at dem na, mu des 3 at. Est-ce que tax na mu wàññi ko? Damay gën a yokk. Sëñ Touba ma teral man, sama mbir si loxo Sëñ Touba la nekk, nekku si loxol kenn. Waaye man sama ngëm-ngëm ak sama pas mooy jàppale Ousmane Sonko, te loolu laa gëm, te loolu laa muy taw moom laay def, muy naaj moom laay def. Képp ku si mer wala ku si kontaan yaa xam. Ousmane daal mooy sama interlocuteur, moom laay jàpp, jàppalu ma keneen.
Jàppale Ousmane Sonko ci nag?
Ci lépp loo xam jëm na si doxalinu réew mi, dëgg, jub, jubal, jubbanti, wuti ay partenaires indi ko jàppale ko comme ni ma ko yéene woon ba propose ko président de la République, muy 2000 milliards yoo xamante ne depuis 8 weer xaalis baa ngi tëdd ba banque Inde.
Ñaata milliards?
2000 milliards francs CFA. Yoo xam ne ay financement la, ay partenaires yoo xam ne bëgg na ñëw Sénégal investir ko, ba léegi ubbil leen, mutu leen, maanaam mun leen ubbil buntu buñ ko Xëy na si gouvernement bi la.
Lu gàllankoor loolu ci yow?
Man kay laa man mooy wuti partenaire, waaye fekkente ni xëy na ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ak Diomaye yéene wala nga indi partenaire pour dimbale réew bi. Xëy na jàpp na ni bu réew mi développé ci Sonko, xëy na bu laaj ci 2029 mu gën a dox. Damay xaar ba Sonko jël réew mu indi ko.
Ok.
Incha Allah.
Amul leneen loo ci dolli?
Lu ma si dolli, loo ma sa laaj ma teg ko si kay. Ay xam naa daal wala mooy tax moom nan bàyyi maanaam mbubboo bi te jéem leen a boole te bàyyi saytaane bi.
Diggante Sonko ak Diomaye.
Waaw. Ànd boo xamul kañ la tàmbali, waroo ko jéem a yàq yemal.
Ok Ismaïla, xam naa.
Voilà, ministre de la République nag moom luy faloo ko folliku la, waaye Cheikh Abdou Bara Dolly yàlla ko fi do ak sëñ bi du jeex.
Jërëjëf. Kon ñu wéy la waxtaan wi Ismaïla, xam naa quelques points ñu dese rek ndax li na dese ci waxtu bëreetul, mais dafa am image gu ma la ñaanoon sànq Ismaïla, parce que moom it leader politique la te ñàkkul ni am na xalaat wala gis-gis ci lu jëm ci liggéey ndaw ñi, emploi des jeunes, parce que dañoo gis tey benn vidéo bu viral ci bërëbu Jojo Glow Skin, mu mel ni dañ doon déposer ay CV ndax dafa ubbi woon ne dafa am ñu mu soxla pour recruter leen, waaye ñu gis fa li tubaab di wax marée humaine, des centaines et des centaines de jeunes filles dajaloo foofu, ba finalement moom sax dafa génn di baalu askan wi ndax yaakaarul woon ni mbir yi dina demee noonu. Alors mu def tuuru toile bi. Ismaïla, bu fekkee am nga image bi, maa ngi la koy toppatool, ma bàyyi sëñ bi mu daal ciy wax gis-gisam, ndax li na mel nii Mbàkke buñ ko gisee ci réseau yi muy tas ba bëri na ñi ciy wax seen gisee ak seen xalaat, ba jàpp ne est-ce que échec amul tey ci wàllu ndaw ñi, ci nguur gi fi nekk tey, ci indil leen xalaat ngir saafara seen situation.
Waaw, man de xam naa bi ma gisee xaw ma lu mu fa doon wuti, parce que xaw ma ko lu muy jaay. Mais gis naa rek ni dafa ubbi lu bees loo xamante ni wax na ni jigéen ñi na ñëw ñu jël leen. Liggéey moom.
Ismaïla, am na lu ma la yónnee.
Am na ñu koy wut, am na ñu ko am. Te man Sénégal gépp mun ñu maas am liggéey.
Mais li may wax rek mooy ñooñu mel noonu dañ fee war a bari, parce que tey état day defar maanaam programme boo xamante ni day créer pour ay nit war a am liggéey. Mais état sama naa bañ jox nit liggéey. Mooy exemple tey day fexe ba ñi nga xam ñoo fa nekk ay homme d'affaires, ay directeur de société, mu defal ñoo xamante ni benn alal boo xamante ni dana fexe ñoom ñëpp ñu mën a jël nit ñi, ñu mën di liggéey, di gagner ci li nga xamante ni mooy seen intérêt, ngir état bi mën si gagner boppam pour maa defar réew mi. Moo tax tey ñu mbooloo bu ñu fa dajee, day war ne état war naa gën a góorgóorlu encore. Lu mu góorgóorlu mu yokk ko, malgré que mi ngi def te am na yéene. Mais bul fàttali ni mooy pour nga mën loolu, koom-koom moo la koy mënal ak organisation bu jaar yoon. Koom-koom bi ñëwee fekk na Macky Sall caxat caxatee koom-koom ba nga xamante amuñu benn marge manœuvre boo xam ne dañ mën a jox ay entreprise wala fay nit ñi wala BTP mën a dox pour que ñu mën see continuer wut si ay emploi. Loolu nag dafay méngoo fekk si comme man en tant que Sénégalais ku bëgg la jàppale Ousmane Sonko. Bi ma demee Dubaï, ma lijjanti lijjanti ba gis ay partenaires yoo xamante ni lii ndaw si man, kee mën na 2000em. Maanaam bu ma neen 100, kee mën na 2000. Parce que li tax man 2000 mooy ku ne xam na ni fii tey li koy doxal si bare bare ay indien lan. Indien ñooy bay tamaate, ñooy bay leneen, ñooy bay leneen. Kon Inde mooy doxal fii. Mais benn indien boo xamante gis na ni moom mooy doxal Dubaï ci lépp lu jëm ci mbirum lu ñuy lekk. Moo am ay milliards am. Yéene ko Sénégal ngir lan? Sénégal am na jàmm, am na dal, am na démocratie, am na sécurité. Mu ne fa laa bëgg investir. Ni ma yow Cheikh Abdou Bara Dolly, yow mi nga xamante ni député nga woon te jàpp na ni am nga ak relation Ousmane Sonko, gouvernement bees bi, dañoo bëgg jox la procès, boo demee nga présenté leen ko, ñun ñu invité ñu, ñu ñëw wan leen, wax leen, bu ñu joxee garantie ñu ubbil ñu banque centrale bu Sénégal compte, ñu jël xaalis banque bi nekk Inde wiire ko Sénégal pour mën a créer ay emploi. Loolu man sama jaan wàccut. Bi ma ñëwee ñi ma ko wax naa ko. Ba ca président de la République bi ma wooyee boole ma ak directeur cabinet Mary Teuw Niane, mu recevoir ma direct ci palais, wax na ma ak moom, wax ko la ma jàpp ne président bu ko doxee réew mi dana gën a baax. Wax ko bu ko defee maanaam nit ñi dañ gën a am jàmm, am dal. Problème sécurité bi ba pare yëkkati procès bi jox ko ni ko lii mooy procès bi. Mais depuis 5 weer, xanaa ab procès boo ko doon lire wala nga di ko saytu 5 weer nga man maa répondre. Mais amu benn réponse. Kon jàpp naa ne ñoom bëgguñu procès bi. 2000 milliards ni ku ko mën a bañ, jàpp naa ne bëggoo sa réew wala bëggoo defar say ndaw. Loolu moo tax may laa si appel le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom moo gàddu procès bi, yaakaar ndaw ñëpp nekk ci kawam, pour mu accepter pour ñu mën a wax ci procès boobu noonu ngir mu ubbi ay buntam pour que li nga xam mooy investissement yi ñëw Sénégal. Parce que man moom laa yéene mu ñëw ci réew mi ci nekkam, parce que bu ñëwee ci réew mi jafe-jafe yu bari yoo xam ne réew mi dañ ko jànkoonteen tey ba lu mel nii am, kon dana fi jóg, parce que ndaw ñi bëgg nañ liggéey, am nañu jom, mais wax dëgg yàlla gisuñu seen bopp fu ñuy liggéeyee. Kon loolu moo lay wan ne la ñun am nañu yéene, mën nañu wax nan li des rek mooy état bi li nga xam moom lañ wax mu mën koo appliquer pour que Sénégal mën a gën a gis boppam ci loolu, parce que 2000 milliards du ay caaxaan. Te bala ñu ko woon a xam ñu autorisé leen. Fii ak fin décembre da nga leen gis fii, ñu recevoir leen pour que maanaam ñu mën a génn xaalis boobu noonu, incha allah.
Ñu jeexalee ak mbirum Madiambal Diagne, ndax suba 4 novembre moo nar a doon audience am, ndax dañ ko renvoyé woon ak li jot a xew récemment nii ci wàllu interview ba muy jur fi coow ba ñu teg ci loxo sunu ñaari naataango, donte bàyyi nañ leen, am signaux yu ñu coupé donte rétablir guñu ko. Ëllëgi Madiambal Diagne, lan ngay séntu ci ay mbiram? Parce que ay jamono amoon na ay analyses yu am solo yi nga ci defoon te la nga ca mës a wax tamit defe naa gis nañ ko, waaye tey lan moo ci sa njàngat ñu jeexalee ko?
Waaw, li sama njàng si mbiru Madiambal Diagne mooy la ma leen waxoon fii. Loolu laay continuer di ko wax, mooy Madiambal nitu fitna la. Madiambal nitu Madiambal Madiambal nitu fitna yoru dara.
Ak li mu révélé yor na ko ci Contrat d'armement.
Madiambal yoru dara.
Affaire Sweet Beauté la mu
Dama ne Madiambal nitu fitna la. Day yee fitna. Bëggul jàmm ci réew mi. Bëggul dal ci réew mi. Lëkkaloo naak nguur gi fi nekkoon ak ñi nekk bitim réew ngir bëgg a yàq nguur gi fi nekk nii. Ci ay kàddu yu ñaaw te bitim réew la ko mën a defee. Waaye man bu ma nekkee cim réew, ma nekk góor, ma daw génn réew mi, ñu jàpp sama jabar, jàpp sama doom. Bu ma doon dee dinaa ñëw pour sauver sama njaboot. Man bu doon man góor dëgg noonu ngay def. Lam wax ak lam jot a def fan yeeg ñi jotoon am ay jafe-jafe yëpp, ma leen di massawu. Mooy ñu nekkoon TFM ak ñu nekk maanaam seen 7TV. Ñoom ay journaliste seen liggéey la def, waaye ka nga xamante ni moo yee fitna ba loolu lépp dal leen, kooku mooy nitu fitna. Ñaareel bi, Mooy lépp loo xamante ne jàpp naa ni war naa am ci atteem, mooy day fexe ba France duñ ko delloo Sénégal, parce que xam na ne bu ñëwee Sénégal ñu tëj ko. Lim ni yor na ko suy dossier yeeg ba mu ko yàggee wax yàgg na, te moom musul bëgg Ousmane Sonko.
Madiambal Diagne.
Parce que nit ku bañ Ousmane Sonko, Madiambal Diagne la, mooy premier noonu Ousmane Sonko ci Sénégal, ci àddina bi. Ba lépp lu man ci sos ak def ko ba nga xamante ni nit ñi daan bañ Ousmane Sonko, dana ko def. Parce que nag Ousmane Sonko dafa menace intérêt Madiambal Diagne, parce que nag bul fàtte ni mbooloo lu fi amoon ci bien tey bokk na si teg loxo. Kon kooku du bëgg kooku. Beneen bi mooy day fa wax mooy le président lay wax na ko. Tey bu nekkoon tey bisu àjjuma, Madiambal Diagne ni leen tey la àjjuma kaan julli ji, man damay dem sama kër toog, parce que damay xam ne lu mu leen wax du dëgg. Kon bu ko nit ñi gëm, bu ko nit ñi déglu, nitu fitna la, bëggul réew mi, amul lenn lu mas def pour réew mi, intérêt boppam rek moo koy tax a jóg. Waaye du intérêt Sénégal. Loolu laa si teg. Te na ko France delloo si réew mi, ñu jàpp ko te si kaso bi ne ay moroom. Loolu laa gëm.
Tàggoo bu dul tàggatoo, ñu ngi lay séntu wax yeneen jamono. Nga
Waaw, maa ngi lay Fay, maa ngi lay sant di la gërëm, di tàggatoo nit ñi si tàggatoo boo xamante ni xam naa dañ gisante waat après meeting bi.
Looy tëjee? Incha
Incha Allah. Di woo ñëpp ci meeting bi nga xamante le premier ministre woote na ko, mu meeting boo xamante ni liñ ci war a wax bari na, li si nit ñi war a xam bari na. Na ñëpp ñëw déglu te concentré wu ci li nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko ci li muy wax. Askan wi nañ ko delloo njukkal, nañ ko jàppale, nañ ko soutenir, parce que tey yoon la nga defal procès indi ko ci bopp réew mi, mais yoon la, obligation la nga défendre procès, aar ko ba kul naay duñ ko yàq. Parce que tey jii ñaari fi mën a am: ñu baax ñi defar réew mi ak ñi fi nekkoon sàcc xaalis réew mi, tudd ay kuluna, ñooñu ko leen déglu te bu leen kenn jàppale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ni képp ku bëgg ay bus wala ku bëgg kii, na nga contacter Cheikh Ngom mi coordonnateur national parti bi nga xamante ni moo nekk Touba ak Dakar ak fu waay mën di nekk, dana la jàppale ngir que nga ñëw wuy si Ousmane Sonko ci wooteem bi. Di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan réew mi dal, Sénégal mën a am ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu doon teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps, mu nekkoon Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, leader nekkal fi askan wi. Moom lañ sekkaloon rendez-vous d'actualité bi. Di ci jaajëfal Ismaïla mi ñu nekkal ci xarala gi ak mboolem ñi ci coordination bi. Di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.